La ana lu fi xew ba ñu ñuy xoqatale CPI? Wala da ngeen yaakaar ñi dem CPI défendre ba génn ci ñooñu gën ñun wala ñooñu gën fit? Man de, ku ma yóbbu CPI, ma wuyu ji la, parce que defuma fi dara loo xam ne man yóbbu na ma CPI. Te nag li may lakkarte nit ñi ba ñu génne leen, xanaa mën naa ko lakkarte sax.
Madame le ministre Aïssata Tall Sall.
Pourquoi? Qu'est-ce qui s'est passé?
Dafa am ñaari mbir yu am ci gouvernement Macky Sall bi, te peut-être nit ñu amul xam-xam gisuñu ko, mais ñi am xam-xam nii lañ gisee affaire bi. Dañu gis ne ministre de l'Intérieur bi passé, moom c'est un agent de justice. Yow nga ñëw remplacer, yow nga nekk ministre de la Justice tey, moom mu dem ci beneen poste. Yow bu la neexee taxawal yëkkati say loxo ne yow defoo fi dara, kenn du la jàpp ci dara, kenn du la defal dara, parce que prononcé wu lenn lu tax ñuy teg offense wala ñu lay accuser. Mais tey, devant l'enquêteur fi nga taxaw nii ne gisuñu fi lu ñuy xoqatal, parce que xoqatal am na. Te tey yow li nga wax nii, su fekkee ne les choses sont en cours pour CPI, jàppal ne dañ gën a am possibilité pour appuyer loolu pour CPI am. Mais ce que vous devez faire refaire mooy amnistie bi, ngeen jël ko, ngeen teg ko ci suuf. Vous menez des procédures d'enquête sur ce qui s'est passé réellement et que de ces procédures d'enquête, balaa muy jeex fekk beneen état ñëw ñu continuer ko. Mais bu ngeen ko deful, avec tous ces faits là, vous allez perdre le pouvoir. Vous n'aurez plus accès au secret de l'État. Vous ne savez pas qui serait le responsable de gérer la continuité de vos documents. Vous ne savez pas qui était en cours, parce que déjà yéen état toogoon ngeen fi benn instant ne dañ leen infiltrer ba infiltrer seen système internet ak système de travail administratif. Donc loolu rek, ça sème la doute. Et que tey Ousmane Sonko, position bi mu taxaw, da doon wax benn wax, nit ñi di ko weddi, mu naan leen lii dana am, lii dana am, lii dana am. Te alors ñëpp a ngi ciy teg seen bët. Moi, je te parle en connaissance de cause. Madame le ministre, sur cette amnistie là, teg leen ko ci suuf, ngeen def plénière ouverture d'enquête sur les crimes publiquement. Crime bu nekk ngeen di ko lim. Le temps élection yi di jàll, beneen gouvernement ñëw def la continuité, parce que état continuité la. Mais lii nii ngay wax ni yëpp, ah, yow yaa ngi gën a am problème ah.
Sénégalais yi, arrêté leen, suma gars yi, arrêté leen. Yéen, Aïssata Tall Sall mii, yéen xalaat ngeen mu génn di leen wax dëgg? Yéen ah, da ngeen a fàtte soxna si. Soxna si nii dafa cuub drapeau am, dafa jaay ngorom. Kii mooy Aïssata Tall Sall, suma gars yi. Xanaa da ngeen koo fàtte? Man ba ma déggee ñu ne day wax tey laa ne leen maanaam aras yëngu na, parce que du wax dëgg. Kii ak Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall, noppali leen si jëmm yii. Ñii maral Macky Sall lañ fi nekkee ak Marème Faye Sall, duñu wax dëgg. Ñii suñ borom moo leen nattu ba nga xam ne ñoom buñ amee envie wax dëgg sax duñ ko mën, ndax maanaam ay poste, ay maanaam privilège yu leen Macky Sall jox, ñu jaay seen ngor ak ni ko Sénégalais yi respecté woon. Nga taxaw maanaam di fen ba yow journaliste yi nga taxaw maanaam bëgg leen a maanaam jëlal défense homme de tenue yi, ñu la taxaw di la yuuxu. Te lii nga wax, xam nañ ne ñëpp xam nañ ne du dëgg, parce que vidéo yi dafa leer naññ. Lii la Antoine Diome defoon ci policier ya doon maanaam.
Ana lu fi xew ba ñu ñuy xoqatale CPI? Lan la? Ana lu fi xew ba ñu ñuy xoqatale CPI? Man de, ku ma yóbbu CPI, ma wuyu ji la, parce que defuma fi dara loo xam ne man yóbbu na. Qu'est-ce qui s'est passé? Donc gis ngeen waxu CPI boobu, nañ ko teg ci suuf. Ce qui se passe ici, c'est nous, comme on dit dans nous, ñun les Sénégalais ci suñu biir.
CPI googee day da ngeen ca dem. Yéen da ngeen a ñeme Yàlla, yàpp Sénégalais yi, ragal CPI. Waaw, yéen ñaata yoon ngeen fi musoon a taxaw na Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom ay terroriste lañ, ay force occulte lañ, ah, dañ leen a war a tëj, dañ leen a war a rey. Tey yéen a ñëw taxaw fii di ñu fontoo, yabaate ba dee, naan da ngeen di woote loi d'amnistie. Ah, wane na lépp lu fi musoon a xew ci mars 2021 ba léegi nii nañ ko gas suul. Kon nekku leen ci dëkk, ci ay caaxaan rek ngeen nekk. Ousmane Sonko mi ngeen jiiñoon loolu yépp, moom ak i mbokkam taxaw ne loi boobu kenn du ko voté parce que ci dëgg la ñu nekk. Yéen da ngeen a yabaate sax.
Waaye munu leen a muusaka waane ba CPI googa doo leen ca dem. CPI sax day sedd ci yéen. Loi yi ngeen fi créé woon di ci duma Sénégal yi, di leen ci tëj, loi yooyu la ñuy wàcc ci seen kaw. CPI sax dina sàmm àq ak yelleefu doomu aadama.
Alerte, alerte, sama gars yi, yéen a ko déggandoo. Kii di Aïssata Tall Sall, doomu Vietnam yéen bu téegal ndeyam bi gën a yées ci biir Sénégal, jigéen bi dàq duul, dàq fen, rakku buloo cing cong bi. Moom nee na lan moo tax yéen Sénégalais ngeen leen di jàpp, di leen xoqatal ci li nga xam ne mooy CPI? Waaye moom de nee na mu ngi leen di xamal ne leen moom mosta sàcc. Nee na ngeen koy xoqatal ci CPI. Nee na moom nag ndegem mooy mën a taxaw di xeexal nit ba nit génn ci ay jafe-jafem. Nee na waxatuma laa moom. Femme bi tiit na, femme bi raf na, femme bi jamono ji xel mi dara tul. Bu ngeen dégg dëgg, gouvernement Macky Sall jamono ji seen taat yaa ngi tëgg tama, ñoom ñu yor système bi. Ndax lan? À cause de CPI. Dafa mel ni sama gars yi, CPI mu ngi def effet. Sama gars yi, dama ne CPI mu ngi def effet. Sama gars yi, CPI mu ngi def effet. Barke Rasulillah, mu ngi def effet. Gouvernement bi dañoo cuune. Li may wax chaque jour que jëfee ñii joxoon leen xale yu am 12 ans ñu gérer gouvernement bi sax moo doon gën a yomb. Aïssata Tall Sall, mënoo rëccoo noonu. Tey la ñuy daqaar sa ndey ba nga tàllee ku ñeret. Yow yaay ki ñuy dëgg sa ndey ba delloo la Vietnam. Yow di nga wuy ji buloo.
Salaam salaam les patriotes, nama naa leen bu baax a baax. Aïssata Tall Sall, Aïssata Tall Sall nee na
Naby Vision.
Affaire de CPI nañ ko teg ci suuf. Neex na la. Nee na nañ teg affaire de CPI bi ci suuf parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Voilà, xanaa yow tey nga xam ne ñun ay Sénégalais lañu. Tey nga ko xam ba ngeen reyee suñuy doom, jël ñiy tëj leen ci kaso bi, jël ñiy dàq leen seen liggéey, ku wax ñu jàpp tëj, ku takk bracelet Pastef ñu jàpp tëj, ñi ne Europe mënuñoo ñibbisi parce que bu ñu ñëwee ngeen jàpp leen tëj leen, ñu gëj ci seeni soxna, gisatuñ leen, dégg dégg rek lañ ci am ci ñoom. Maanaam métit boobu ngeen dunduloo Sénégalais yi, ngeen ne tey affaire de CPI nañ ko teg ci suuf. Yaa ngi nax sa bopp, Aïssata Tall Sall, parce que lan? Dangaa tiit sa papa Macky Sall dafa dissoudre gouvernement am bi quoi. Ndafa dangaa dissoudre sa gouvernement. Ah, ndafa yow it nag teel na de, teel na de, mënoon ngaa bàyyi ba ci kanam. Waaw, Amadou Ba, yow moom xamoon nga tout tard dañ lay dàq, dégage, tu dégages, dañ lay bule ci baax. Ñu jël Sidiki Kaba teg ko fa premier ministre. Sidiki Kaba, yow moom sa kii bi gàtt na de, sa nguur gi gàtt na de. Yow léegi ndafa dem mu lay teg premier ministre, affaire bi gàtt na de. Nu mu demee nii? Lu tax nga koy nangu yow it? Ah, lii gàtt na de, Sidiki Kaba gàtt na trop. Waaw, Seydina Ousmane Sonko day génn incha Allah rabbi, Bassirou Diomaye day génn incha Allah rabbi. Mais Seydina Ousmane Sonko, ñu ngi lay ñaan affaire de maanaam justice bi nga defaraat ko ba mu ne coj koj na koroj koj. Waaw, Antoine Félix Diome, kii nu mu tudd, Jean grand-père, Antoine Félix grand-père, yow jàppal ne ndafa day dem de. Kii général Moussa Fall, bu leen yóbbu samay wax, ndafa day dem, dégg nga, xam nga ko, ndafa day dem. Waaw, ak kii nu mu tudd sax, juge bi maa xam Diallo, ndafa day dem ne, ndafa day dem, tàggu na la, day dem incha Allah, day dem de. Bassirou Diomaye mooy toog incha Allah rabbi. Pastef moom réew mi bu soobee Yàlla. Ma ne ko Pastef moom réew mi, waaye xanaa nga génn jéggalu rek.
Naby Vision.
Waaye boo jéggaloo sax tax baal la, ndax li nga def suñu président Ousmane Sonko bi. Waaw, une deux mandat de dépôt teg coché, mandat de dépôt teg, neex na la. Ah waay waay, Sénégal a ngi doog a neex nag, barki Seydi Daaw bu xam ne Ndakaaru ngi doog a neex, Ndakaaru mu ngi doog a neex. Moodu moodu yi lépp lu leen naqari woon dina leen neex, dina leen neex, dëgg la. Di ngeen ñëw, di ngeen gis seen soxna yi, di ngeen gis seen yaay, di ngeen gis seen papa yi incha Allah. Waaye Aïssata Sall non, duñ bàyyi de, ça ne passera pas, ça ne passera pas, comme yu munaa yi nee na ça ne passera pas, du dem, du jàll mukk ci àddina. Loolu rek laa ne woon, xaama ñëw yeggee leen ko. Man nu ma nettali, waaye lu ma yëg mu siiw, noonu laa mel. Du ma fen, du ma nettali, waaye lu ma yëg day siiw. Waaw, merci waay, jërëjëf.
Gaa yi, ndeke CPI day def effet de. Ñun ñoo xamul li muy def rek. Aïssata Tall Sall de daanaka.
Ma ngay saraxu nag, ma ngay saraxu de. Nee na CPI, waxi CPI nañ ko teg ci suuf. Nee na bu ko kenn tuddati. Nee na li xew Sénégal, moom Aïssata Tall Sall, ministre de la Justice, nee na li xew Sénégal ñunu neen la, nañ ko lijjanti suñu biir. Ay CPI, CPI dana def effet de. Sawaay yéen kay, yéen def leen seen loi d'amnistie ba pare rek. Bu ngeen rëccee fii it, te fii sax du ngeen fi rëcc. Su ngeen rëccee fii it, CPI fële moom du ngeen rëcc. Waaye rey gi, torture gi, yàq gi, maanaam ñoo xam ne dañoo ay handicapé à vie, loolu sawaay mënta demee nii, mënta xëy suba rek naax saay nii comme un bon jour. Déedéet, day yàgg rek.